Wax dëgg Yàlla, man damay bëgg a sonn. Amina, lan mooy sa problème? Yow pourquoi li ngay dund mënoo koy expliquer nit ñi? Te Amina, liggéeyu baar bi ngay def danga koo war a bàyyi.
Yow looy def fii?
Waaw, xanaa yow yaa ma waxoon ma ñëw.
Xoolal, madame daf fee nekk, na ngay dem ba beneen.
Léegi man lan laay def?
Du xam naa sa numéro, mais naa la yónnee affaire bi.
Moom kii moom ma ñor quoi, man kii laay waxal quoi.
Su may wax danga may déglu, wax ju bari ji laa mënul.
Waaw, ok, man taxaw ma jóg quoi.
Yow di nga xool xale bu mel nii nga naan 30 000, ñun duñu moroomu 30 000.
Non mais 30 000 laa yor, 30 000 laa yor.
Eh, dama sa yoon, génnal dégage.
Sa vrai visage nga la yow bul ma nëbbatoo, bul ma gëmloo lu amul. Oh, bul ma nëbbatoo, won ma yow sa vrai visage nga la yow bul ma nëbbatoo, bul ma gëmloo lu amul. Oh, bul ma nëbbatoo.
Maaleykum salaam. Ça va?
Ça va, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm baax.
Toogal.
Waaw, merci.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mère bi laa soxla woon.
Kan, sa bàjjan?
Ah, sa bàjjan la?
Waa, dafa génn léegi, mais xam naa léegi mu ñëw, war ko sori.
Ah, ok.
Léegi mu ñëw. Ça va?
Ça va bien.
Tàng na de.
Non, ça va.
Temps yi moom dafa xaw a tàng.
Gis nga temps yi xale jigéen ñi xewal nañ loo xamante ne dañuy sol ba rafet, génn seen kër yi na dañuy jàngi. Yaa ngi dégg, suñuy génnee di jaay seen bopp. Mais nag loolu noonu jikko élèves yi tey la. Ndax man mënuma concevoir nga nekk élève, cheveux bu gudd nga takk, iPhone bu cher nga téye. Loolu noonu fu ñu koy jëlee te seen parents yi dalay leer ne amuñu moyen boobu.
Jànk moom, xam nga ne man ak yow mu am ñu nëbboo. Loolu moom benn jour rek dama musoon a dal, te xam naa ne nag ba ma koy def sax nekkuma woon, te nag maa ngi koy rëccu nag bu baax a baax a baax a baax, ndax xam naa ne moom su démb doon tey duma ko sax def, duma ko sax xalaat ba koy jéem a def. Maa ngi koy rëccu baax, loolu rek a ma metti. Instant yi góom la ma def sama xol bi, metti na ma lool, maa ngi koy rëccu nag, loolu rek a ma metti. Te man sax dama manqué wu dara, lu ma bëgg suba ba ngoon sama yaay moom ma koy defaral, sama papa tamit noonu. Kon man waruma daw bay daanu, te tamit sama yaay daf maa yónni yàkkamti ma.
Xam nga loolu doon na cicatrice sa biir xol, kon leçon la.
Kon leçon la.
Beneen yoon bum la dalati.
Dootuma dalati.
Gis nga man note yu baax yi may am, yi may applaudir, di ma apprécier, affaire yooyu noonu, takkuma gàllaaj du tous. Xam nga lu ma ko may? Dama xam fi may teg sama tànk, xam fi ma jëm.
Si xanaa.
Merci, merci.
Temps yi moom dafa xaw a tàng.
Waaw, pourtant.
Xaw naa tàng trop.
Ça va?
Ça va?
Kon si kër gi nga dëkk?
Waa, fii laa dëkk waa.
Tur bi?
Amina.
Si.
Ah, si. Ça va?
Ça va bien.
Eh, kii Souleymane la, sama doom bi baax.
Ah, yaay booy.
Ay waay, sama doom bi namm naa la.
Naa def, maa ngi fi, maa ngi sant bu baax.
Noo def? Toogal. Noo def?
Ok.
Ma gëj naa laa gis de.
Waaw, gëj nañ gisee kay.
Ah, yàgg na.
Yàgg na trop.
Yàgg na lool lool lool. Noo def, ana waa foofu?
Ñoo fa.
Mbaa ñoo ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Ba mere woo ma rek.
Ah, tuuti rek mere naa la, waaye tuuti rek. Yaay sama doom. Yaay sama doom. Dara yëgg dafa yàgg bu ba ñëwul.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga rek ñun moom suñu ñëwee toogaay bi, xam nga, waaw, yóbbante yeeg yooyu.
Waaw, dëgg la moom.
Waaw, loolu rek la, mais chaque fois suñu xelañ si yéen.
Dëgg la moom, dëgg la.
Te même temps tamit ñoo ngi gis sañ ñaan bu baax a baax. Dëgg Yàlla, ñaan yi egsi na. Waaw, kon kontaan nañ trop.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Waaw, loolu moo tax ñu tey moom ngeen def tout daal teew.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kontaan nañ trop.
Am seer?
Yaay moo nga fa.
Ma seer ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd.
Dëgg la.
Umpale wu ma dara, umpale woo ko dara. Ba sa voyage bii lépp umpale wuñ ko.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax rek.
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi
Góorgóorlu bu baax, jàppale ko. Ba dema ko.
Non, maa ngi fi ba si kanam, maa ngi fi ba si kanam. Ana Sala?
Sala mu ngi fi nangu liggéey.
Sala moom namu naa ko dag.
Sala de liggéey bi koy téye, xam naa léegi mu wàcc si kanam tuuti mu wàcc.
Dëgg la, xam nga sama yoon bi paa moom dama xaw a yàgg.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ma gëj bi yàgg na.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla moom. Mais ça va, yéen a ngi si jàmm rek?
Ñu ngi si jàmm bu baax, ñu ngi si jàmm bu baax. Ba dema ko.
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Yaa ngi fi. Ah, balaa nga dem na seeta sa yaay goro. Goro bu baax, goro bu nangoo liggéey, goro bu am jom, parce que yaay dafa am jom. Te booy dugg ci kër googu, kër gu baax nga bokk, boo fa dugg fa xale bu baax di yem si peggu ndeyam, xale bu nangoo liggéey. Loolu daal laa lay ñaanal.
Loolu Yàlla baax na. Lépp daal ñu ngi koy bàyyi seen loxo.
Loolu daal laa lay ñaanal.
Loo leen def rek noonu la.
Ah, waaye sedd sedd xale yu baax, ndax xale tey yi moom lu Yàlla xam doy na. Dangay bàyyi mag ñu xool.
Yàlla baax na. Bàyyi nañ lépp seen loxo rek, loo leen def rek.
Maa ngi ñëw yegg si biir.
Waaw, merci, merci Amina.
Loolu moom xale tey moom daa xaw a doy waar.
Dëgg la. Bon, yaay, man de xam naa damay ñëw dem ba beneen rek.
Sa yaay kilifa la.
Waaw, tey moom dama fiy jaar rek, bu ko defee beneen yoon mu fi ñëwee. Waaw, ñu mën a toog waxtaan. Waaw.
Doo toog ba añ ba pare?
Non, baax na, baax na kay.
Doo toog ba añ ba pare?
Waaw, dëgg la.
Ah, mënoon ngaa toog ba añ ba pare de. Loo gëj gisee loo waxtaan nag.
Waaw, moom bariwul.
Ay tamit lay def nii.
Loolu gaa bariwul.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla yokk mën bi. Yal na Yàlla yokk sutura bi. Ah, xale tey de léegi bu teeyut dina dugal si këram musiba, bu teeyut dina dugal këram musiba. Waaye ñoo koy xoole wëral ko soobee Yàlla.
Sama tante la, mu ngi lay nuyu. Mais yaay, Amina tey daf ma toppatoo. Amina yaay daf ma gàtte ba mu rus. Yaay, Amina baax na de, vraiment baax na trop.
Mu ne Amina dalaa gate. Gate nga wax de. Gate nga wax wala toppatoo sax.
Si.
Xàmmeetuma ñaar yi.
Yaay, lan moo nekk Amina?
Amina moom teg ko ci suuf, boo ma ne woon Sala nga fa fekk sax sama xel dal, waaye ba nga ne Amina rek laa découragé. Man ba ma lay naan nga dem ca kër ga pour nga dem xoolal ma Sala moo taxoon man la demal. Dama la bëggul woon a waxtu rek. Amina teg ko ci suuf, baaxul guddi, baaxul bëccëg. Heure bi gor ñi di wàcc lay xëy, lëndëm fajar, ñaar yi la boole. Boo ko gisee melokaanam ak soloom ak kanamam rek, doo laajte sax kii li fu mu jóge, ndax danga koy xam. Teg ko ci suuf, baaxul guddi, baaxul bëccëg. Kooku gàcce la ci kër. Ak man ni ma toll, macha Allah.
Ah waaw, baax na. Xam nga yow yaay sama xarit nga. Te dëgg Yàlla yow yaa fi nekk. Te yaakaar naa ne doo ma boole ku bon. Ginnaaw yow Sala nga gis. Ah, jëm ko gis waxtaan ak moom rek mu ñëw fi bala maa def. Waaw.
Alhamdulilah, loolu neex na ma moom. Waaw kay, Sala moomu nag kookoy jigéen. Te boo ko amee di nga am jabar ju baax ju nangoo liggéey nag, te du dox ci lëndëm. Doo ko mës a gis guddi ci mbedd wala timis. Fu 6 heures jotee wala 5 heures rek fàttu na seen biir kër. Man kooku rek laa bëgg sama xol. Te boo ma fa demalee xoolal ma Sala, di nga ma defal li ma neex. Te xam naa ne maag yow ay waay lañu.
Benn problème. Non, sama xarit nga.
Xam naa ne yow moom lu ma la wax rek loolu ngay def.
Yaay nag tey sañse nga rek.
Ah, yow xam nga ne sama maam moom, c'est très bien que moi je suis une grande dame.
Loolu la.